Loolu rek war naa tax du dem. Waaye la war a tax pour man du dem, parce que loo yoon imposé wu ko. Kon foofu amul fenn fu mu jalgatee yoon bu mu ne dew ma. Te foofu la ko waroon commencé ne dew ma, changer leen bil règlement intérieur, parce que looloo waroon a am, parce que ndaxte dañu jalgati woon règlement intérieur. Waaye lu ngeen mën a def it, damay xaar ba seeni morom yoo xam ne dañ leen fal ci anam yu set wecc, bu boobaa bu ñoo def présentation de politique générale. Pour man looloo doon sama position, te looloo war a am, te looloo nar a am, incha Allah. Waaye Assemblée nationale boo xam ne dafa jalgati yoon ci 2 ans yi, def ci yoo xam ne yii ba ma cay njëkkee mooy report des élections. Dañoo toog wote ko, Sénégalais yi génn manifestation, ñeenti doomu aadama denc. Ñoom am nañ ci responsabilité morale. Loolu it war naa tax kenn du dem di janoog ñoom, premier ministre bi du dem di janoog ñoom, ñoom di def déclaration de politique générale. Groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar, ñoom ma xam leen bu baax a baax, mais ñoo fi nekkoon di troisième mandat ba ñu indi fi front F24 ba am ay manifestation. Ñoom ñoo majoritaire foofu. Ñooñu mérité wuñu premier ministre di dem di présenter sa déclaration de politique générale. Ba ca topp nag, may nuyu Boubacar Seye mi toog sama ginnaaw, doon président association des victimes de la répression. Ñu voté fa loi boo xam ne bii nag mooy la loi d'amnistie, pour ñu noppi ci ñi nga xam ne ñoo boom suñuy doom. Ñetti raison yooyu war naa mën a tax président ba nga xam ne président Bassirou Diomaye Faye war a tas assemblée, tasat. Waaye nag ba premier ministre am di Ousmane Sonko bañ a dem di def déclaration de politique générale. Loolu pour man lu leer a leer a leer la. Man dama jàpp ne, man personnellement dama jàpp ne assemblée bu ñu amee assemblée bu bees, li ñu war a def mooy loi d'amnistie bi ñu dal di ko supprimer, abroger. Bu ko defee ñi nga xam ne ñii ñoo rey, boom, torturer, tëj, ñu ñëw toog faire face à leurs responsabilités, kaw nag ba ci suuf, ndax loolu le droit pénal international wax. Danañu topp ñi nga xam ne ñoo tiré, ndax gis nañ leen, télé étrangère yi ñoo leen filmé, ñu daw dugg ci permanence APR. Ñenn ñi gis nañ ay ñoo xam ne ci mbedd mi lañ yoroon, newoon yori gànnaay, daw dugg ca permanence ba. Loolu du man maa ko wax, télé yee ko wane, télé étranger. Waaye ñooñu am na ñu leen jox ay ordre, ña joxe ordre am nañu patron ñoom ci seen bopp. Kon droit pénal international li mu wax mooy chaîne de responsabilité moom la ñuy topp. Képp ku ci am responsabilité nga ñëw teel répondre de tes actes. Kooku nag man suma position personnelle, parce que nag militant des droits humains la ca ba may ndaw ba léegi. Ñu war a xam aussi ne Assemblée nationale bii nga xam ne président Bassirou Diomaye Faye, ñu du ñu noppi di ko sant ci ni mu ñu noppalee, débarrassé ñu ci liñ doon gis ci télé yi. Assemblée boobu nag, nañu fàttali suñu mbokk yi bu baax ne ministre des Finances bi mu ñëwee ne dafay indi projet de budget, ñu tuddee ko loi d'orientation budgétaire. Mooy ministre des Finances day seet kopparu Sénégal, war a waxtaan ak député yi ci ñaata lay def ci éducation, ñaata lay def ci santé, ñaata lay jox voilà liggéeykat yi, ñaata lay def ci mbay, ñaata lay def ci napp gi, ñaata lay def ci industrie, ci élèves yi, ci étudiants yi. Maanaam daal mooy dépense su Sénégal. Jàppe leen rek ne benn borom kër bu yor dépense war a ñëw, ñu ne ko doo fi waxe, tëj Assemblée nationale. Loolu la assemblée bii nga xam ne moom la ñu fi jële, moom la def. Li mu wund mooy ñoom ay soxlay Sénégalais yi du looloo leen intéressé. La leen intéressé mooy politique politicienne. Ndax bu fekkee ne Sénégalais yi rek la tax a jóg, ñu indi budget, waroo seet ndax yow APR nga bokk wala Pastef nga bokk wala feneen nga bokk. La nga war a seet mooy nañu toog waxtaan, ndax lii nag moom du politique. Lii jigéen ñi nga xam ne wala dañuy matu war a dem ci dispensaire bu baax, ci lii lañ koy lijjantee, ci loi d'orientation. Étudiant ba nga xam ne war naa dem jàngi, ci fii lañ koy lijjantee, ci loi d'orientation. Ba ci baykat bi war a jot jiwu.
am programme des jeunes, mu am ci formation, am liggéey. Ci budget bi la ñu koy lijjantee, ci loi d'orientation budgétaire. Mais opposition boobu ne du fi amee. Ñooñu bu ñu nee Sénégal leen soxal, ku leen di gëm? Kenn du leen gëm. Assemblée nationale bii nga xam ne dafa jóge na fi, loolu la fi def. Rax ca dolli nag, comme ci politique rek lañ ne woon, ca ka leen ko doon sant, man xam naa leen ñoom ñëpp, ñoom ñëpp laa xam. Kenn mënu cee loolu bitim réew, gis dégg ngeen ko ci presse bi sax, yore téléphone am, daf na ñëw, dafa war a ñëw, am na droit def politique, waaye na teg la ka tubaab ya def, ndax tubaab ya lay liggéeyal. Loolu it danañ wax ak tubaab bi bu baax a baax. Soit day def politique, bàyyi seen poste. Loolu sax man mosuma ko gis, ab président africain boo xam ne ëlbateku nga dem di liggéeyal ab président tubaab. Ak ñun fi ñu jaar ak tubaab yi, fi Sénégal jaar ak tubaab yi fii, suñu chef de religieux yeeg, suñu jeunesse beeg, suñu ouvrier de Thiès yeeg nangam, suñu président jiite ñu, ëlbateku teg ndomb tànk li ñu dindi ko ndax dafa pare, donte bëggoon naa continuer, ëlbateku dem nekk employé wu président wu tubaab. Ku ko waxul it naqari na la. Kon ñoom la ñu def ci Assemblée nationale ba nga xam ne dañu fa am seen majorité artificielle, mooy li ma wax, ñoom ñëpp dañ leen a dóor ci seeni bureau de vote. Ñu dal di convoqué premier ministre Ousmane Sonko le 11 septembre. Li tax may expliquer lii dafa baax, ndax lu ne dégg nañu ko fi, ndax bëgg a yàq ay diggante. Ay diggante boo fekkee mu am, boo dee jullit da nga ciy wax lu baax wala nga génn ci. Ndax donc c'est important ñuy wax ak sénégalais yi li xew. Le 11 septembre ñu ne yoo yaay dañuy daane gouvernement bi. Xam nga dégg naa wax naa leen sànq ne dañu ne loi d'orientation budgétaire, maanaam waxtaanee na nu nar a liggéeyee Sénégal ak koppar yi fu ñu koy yóbbu pour année bii ñëw, ñu ne du fi amee. Waaye pare wuñ ca lool de, ñu ne dañuy daane gouvernement Sénégal, motion de censure, def ko nag ci anam bu illégal. Ñu dégg ci nag kenn xamul, ñoom am na ko ca ne ca ñoom mais séance su fiiriir fiiriir lañ koy def, fiiriir xam nga fiiriir a jën ca bu njëkk ba, ku ko waxoon ca pénc dañ lay génne dëkk ba. Xam ngeen li ma wax, naan nit bu ñëwee danañu ko doggate fiiriir ko, boo ko waxoon ca bu njëkk ñu génne la dëkk ba. Foofa yépp dootoo fa ay say bagage ngay jël daw.